Te jamono biñ toll, xëy na ñiy wax bari nañ, waaye ñi nga xam ne seen njëlbeenu kàddu ba ci seen mujj kàddu, boo ko dégloo, lépp sa njëriñ la yow miy déglu. Loolu ci kàddu yi gën a tumuranke ci jamono la bokk. Bari na kuy wax, boo déglu woon kàddu gi dëgg dëgg dëgg, di nga xam ne lim lay wax njariñal boppam la, waaye du sa njëriñ yow. Boo ko dégloo dégg dëgg, mën naa nuru sa njariñ, waaye boo ko toppee ba ci biir, njariñam day dikkaat. Waaye loolu nag ku yeewu lool moo koy mën a bàyyi xel, ndax léeg-léeg kiy wax day am xarañ goo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Léeg-léeg nga dégg ku ne Sëñ Tuubaa lii, Sëñ Tuubaa laa, xam ne ñi muy waxal Sëñ Tuubaa ngi seen xol a tax, te am na lu mu soxla ci ñoom, kon faaw mu jaar leen ci Sëñ Tuubaa. Waaye ndax fi mu leen jaar mooy fa gënal sëriñ bi. Naay faral di wax lu bari ne taalibe yi ñi ngi leen di wax luy tax ñu gën a bëgg sëriñ bi, te fekk na ñu bëgg sëriñ bi sax, waaye dañ leen di wax kàddu yoo xam ne dafay sàmm mbëggeel googu di ko gën a yokk. Lu baax la, waaye nag boo leen waxee lu leen bëggloo sëñ bi ba noppi, wax leen nag sëñ bi moom lu mu bëggoon, ndax sëñ bi dafa ñëwoon ngir ñu bëgg ko rek yem ci Sëñ Tuubaa amul morom, sëñ bi nangam nangam, ndax fa lañ war a yem? Yonent sallallahu alayhi wasallam mooy ngën ji mbindeef, amul morom, ndax fii lañ war a yem? Déedéet. Yonent sallallahu dafa waxoon ne man ataa nii daxalal janna wa man asaa nii faxat abba. Ku ma topp tàbbi àjjana, képp ku ma moy kooku mooy ki bañ, te ki bañ sawara la jëm. Kon kilifa du wut ne eskay rek wala moo fi man wala moo fi raw, déedéet. Kilifa da nga koy topp, su ko defee soo ko toppee mu jëmee la fa nga xam ne moo ko taxu jóg, te fenn taxu leen jóg fu dul seen borom. Topp ku jëm ci Yàlla te toppe gi wér, li muy jur mooy àgg ci Yàlla. Bu ngeen bokkee àgg ci Yàlla nag, àgg ci koo xam ne da ngeen di bokk nekk jaam ci ronam, mu jaamu boromam, nga jaamu sa borom, Yàlla bokku leen gërëm. Lii la Cheikh Moussa wax: sama jaamu Yàlla bu ko benn taalibe yaakaar, su ma ko Yàlla fayee am naa ci soxla. Li ma séq ak yéen mooy xamal leen Yàlla, xamal leen nuñ koy jaamoo, bu ëllëgee Yàlla bokkuñu fay. Lii mooy li wér. Ab sëriñ du wut ne mooy jaamul Yàlla taalibe bi. Lii ku ko sa sëriñ wax, war ngaa xam ne wax na la loo xam ne bu mënoon nekk, yonent sallallahu alayhi wasallam moo koy defal ñépp, ndax yërmandeem ci jaam ñi ëpp na loola. Jaamu fardul ayni la, kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp. Ni mu waree sëriñ bi noonu la la waree, ndax ki bind sëñ bi moo la bind, yéen a bokk borom. Te li tax sëriñ bi bind la moo tax mu bind ko, gàll ko ko gàll la ko. Dafa xam ci Yàlla loo xamul, àgg ci Yàlla foo àggul, Yàlla jox ko ndigalal tabbal ko ci ku ko topp, yow it mu jox la ndigalal wuti ko. Lii moo leen boole ñaar ñi, seen ànd war naa yomb, war naa neex lool, ndax kii daa jot ndigalal joxe, kii jot ndigalal jëli. Ndax coow war naa am? Ndax jafe-jafe war naa am? Yow joxeel lañ la wax, kii lan lañ ko wax? Demal jëli. Lan mooy sart bi? Mooy nii ngay doxalee, nii nga may dégloo, fii laa lay jaarale ba li ma Yàlla sant tàbbi ci yow. Lii rek mooy tarbiya gi, mooy tarxiya gi, mooy tasfe gi, mooy yaar waay yépp. Waaye lenn loo xam ne njëriñal sëriñ bee tax ci kàddu gi wala jëflante bi daanaka waru ci am. Yow yaay dem ba yëg ne sëriñ bi defal na la loo xam ne mënaloo ko sa bopp te mënoo ko war a ñàkk, nga xam ne am na lu war sa diggante ak moom, nga ne naa ko haddiyal, naa ko bégal, naa daw meram, naa daw nangam ak nangam ak nangam. Loolu yaa ko coobarewu, waaye xaaru ko ci yow, dalaa dimbali ngir Yàlla kese. Mi ngi mel ni hôpital yi nga xam ne ay hôpital public lañ, état moo leen di fay. Du wut ne ñun malade yi ñoo fay dem fay leen, déedéet. Ñoom dañuy jënd la ordonnance, jënd ordonnance, waaye yëkkati fay neexal ab docteur sekkuñu ko ñoom bu dee hôpital public. Bu dee privé nag, kooku daa muy business lay def, bokkuñu. Ñii état leen di fay, sëriñ tam Yàllaa koy fay, mooy ab yonent moo ko wuutu. Boo jàngee Alxuraan di nga gis ay yoon suñ borom baamu ko ci, kenn yorul seen yool, kenn yorul seen pay, ñoom yonent yi, ndara seen borom subhanahu wa taala. Kooku mooy ki état recruté, yoral ko payoor boo xam ne soxlaalul kenn dara, ndax la ko boromam di fay doy na ko sëkk. Kooku boo ñëwee di malade, lenn képp la yittewoo ci yow mooy jàngoro gi la indi, mu fexe ba saafara la, donte xam na ne suñ borom noppi na de, suñ borom noppi na. Bëri na borom tawat joo xam ne boo ko jéemee faj sax, boo xefee mu wàll ngeen bokk tawat ji.
Loolu mooy tawatu robaale, mënoo ci dara. Am na ci jaam Yàlla yi ñoo xam ne dañuy réere Yàlla ba xëy faatu, te mën nañoo jébbalu li sëriñ ba lu mu ci mën. Mënoo foor foor, mënoo bëri bëri xam-xam ba ëpp ko yonent sallallahu alayhi wasallam. Te am na ci ñi topp yonent bi ñoo Yàllaa ne leen ñii doo leen jubal, mënoo ci dara. Daa am lu ma namm ci ñoom. Xatama Allahu ala xulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xishaawatun. Yàlla sakk seeni nopp, sakk seeni gis, seen xol ya mu muur ko. Kiñ sakk noppam kooku boo waxee nu mu koy déggee? Kiñ sakk gisam kooku boo ko wanee nu muy gisee? Kiñ muur xolam fu leer di jaar, ku ci mën dara? Te am na ci jaam Yàlla yi ñoo xam ne lii la Yàlla namm ci ñoom, ku ci mën dara? Du yonent, du walliw, mënoo ca dara. Weddi Yàlla ci la ñuy dund, ci la ñuy dee. Fii xulubihim maradun fa zaadahumullahu maradan. Yàllaa ne seen xol ya daa am feebar, Yàlla dolli feebar ba. Kaay xam Yàlla, kaay dellu ci Yàlla, kaay am sa ngërëmal borom, nga lànk. Xam nga ni lii tawat moo ci yóbbu nit kese. Ku xiif nga ne ko kaay lekk naan te doo fay, mu lay daw. Xel nangu na ko. Yaa ngi boole xiif ak mar, ma yor ndox mu neex, ñam wu neex, yéene la ko te am ndigal ci Yàlla ci jox la ko, yow nga may daw yow. Wéradi la. Te am na ñoo xam ne fii la seen ruuxu toll seen diggante ak seen borom, xamuñ ci Yàlla dara, xamuñ ci li Yàlla yónni woon sallallahu alayhi wasallam dara, xamewuñ sariya, xamewuñ xaqiqa, xamewuñ sax ñoom ñooy ñan. Ndax liñ jaaw rek seen bopp, yaakaar na yaram yi mooy nit ñi. Déedéet, yaram yi du nit ñi. Bu fekkoon yaram yi nit ñi, kon kenn demul bar sax, ñëpp a ngi àddina. Damay faral di wax ne almeer yi ci àddina la nekk wala barsàq la nekk? Almeer yi laa wax, ba xam ci àddina la nekk wala barsàq la nekk. Te moo ne ñi faatu ñëpp koo laaj danaa la mi ngi ci almeer yi. Almeer yi fu ñu nekk du àddina. Te moo ne ñi faatu ña nga barsàq. Barsàq bokkul ak àdduna, beneen xaalam la, bokkul ak bii. Te yaa seetluwul, boo seetlu woon gis ko. Waa ji ci hôpital bi la sukuraate wala ci néeg bi la sukuraate ba nga ne dem na. Ki dem moom anamu? Kooku mi ngi ci almeer bi. Kooku fu mu dem? Léegi yow li nga jël nag yóbbu almeer, loolu nga yaakaar ne mooy waa ji. Déedéet, seetlu woon li nga wax. Yow yaa ne waa ji dem na, yaa ko wax, kon dem na. Léegi li nga yóbbu ak li dem ndax benn la? Bu fekkoon li nga yóbbu ak li dem a bokk, kon bu ne dem na, ndax li nga yóbbu ngi noonu. Li dem mooy waa ji, li fi des du moom, da koo nuru woon nag. Te ñu baree baree bari li fi des noonu la ñuy jaawale ak seen bopp. Moo tax ma ne ku xool seetu gis la cay feeñ nga yaakaar ne mooy yow, ku la gën a réere sa bopp amul, yittewoo nga ndimbal. Loolu du yow. Boo faatu woon jamono dañ naan dem na, tal doon feeñ ci seetu bi ma nga fa. Kon du yow. Moo tax ñu ne nit dafay fexee xam boppam. Gis nga ni bu xasee ba xam boppam, mooy xam li ko war digganteem ak boromam, mooy xam li ko war digganteem ak yaramam. Bokkuñu. Waaye boo xamul Yàlla, sa yaram ngay jaawale ak sa bopp di dawal yaram wi. Boo lekkee ne suur naa, boo naanee ne màndi naa, te fekk lekkoo naanoo, yaram rek nga duy. Te li la koy xamal mooy yaram wi nga duy, boo faatu woon, la nga lekk anamu du mi ngi ci yaram, la nga naan anamu du mi ngi ci yaram, lu muy mujj doon bari. Yow mi dem nag, ndax lekk nga yow? Yow mi dem, ndax naan nga yow? Ndax ndox mi àgg na ci moom? Ndax ñam wi nga lekk àgg na ci moom? Déedéet, du ñam woowa, ñam weneen la, du ndox mooma, ndox meneen la bu bokkul ak bii. Bii nag daf lay tegtal bële lépp lu jëmm am, daanaka ruuxu am na ko. Moo tax ngay gént yori tànk, gént yori nopp, gént di gis, gént di lekk di naan, parce que lu tax li ngay jëfandikoo way yooyu yëpp mu ngi ci yaram wi, te yaram waa ngi ci biir néeg bi génnul. Tànk yaa nga fa, loxo yaa nga fa, bët yaa, lépp a ngi ci biir néeg bi, dara ci taxaw, lépp a taxaw, daanaka dara yënguwul. Te moo ne bi ngay gént yaa ngi ak yooyu yëpp, tànk baa nga fa, loxo baa nga fa, dégg ba, waaye yooyu du ay loxo yi nangam nangam yu saayir, yu baatin la. Yu baatin yooyu ñooy conditionné yu saayir yii. Balaa bii a jàpp, bee daa jàpp. Balaa bii a gis, bee daa gis. Balaa bii a dox, bee daa dox. Boobu mooy baatin bi. Boobu la ñu bëree bëree bëri taxawal. Bu taxawee nag, bii lu mu yëngu mënta baax, du sotti, parce que du am baatin, du am leer, du dëppoog ni ko Yàlla bëggee. Moo tax sàkku ndollal di farata ci bépp jullit. Jullit dafay sàkku ndollal, waaye ordinaire, ordinaire ba faw. Li jullit da ko war a bañ. Ordinaire mooy fii lay yem, fii lay tënku. Waxtu julli su ma ko jullee mat na, weeru koor ñëw ma woor ko mat na, su ma amee azaka génne, su ma mënee dem Makka dem, fii lay yem ak Yàlla. Yow de fi nga yem ak Yàlla tuuti na lool, tuuti na lool. Bis bi ñaata waxtu la? Kasa waxtu boobu 24, 24 heures la.
Yow bu dee waxtu yi julli yi képp képp nga ci séq ak Yàlla 24 heures, kon loo ci jox Yàlla? Te boo ci génnee li ngay nelaw, li des du bari de, lii des du bari. Te nit ñi dañ ko dul seetlu. Gis nga 24 heures yi, boo xefee 6 heures de temps yi wala 7 heures wala 8 heures ay nelaw la ba mu jeex, parce que noonu ngay chargé. Damay faral di wax ne portable mën nga koy chargé te muy tàkk. Nit nag bu bëggee chargé pire, kamaj lay def, mooy nelaw moo lay chargé. Nga xam ne boo yeewee da ngay sentir ne sawaraat nga. Waaye ku bëgg a xulle génn rek, wéyal nga xool, xoolal wéyal rek, xoolal wéyal nga xool. Bu yàggee nooy def këlëb. Yàlla la bindee nga war di dallu. Boo seetloo nag, ku fi def 50 ans, boo xefee 12 at wala 13 at yëpp ay nelaw la. Ku nit lim moom war cee yëngu, lu ko may ngërëm lu néew la, bëriwut. Waaye ñu bëri duñ ko bàyyi xel. Xoolal yow sa dund, boo ci génnee yi la yaram sas te mu neex la mu naqar la, da nga koy def. Sariya yaram la. Moo la may léeg-léeg waaye fànnaaw fànnaaw ba ne sariya sànni nangam ak nangam, ma ne ko yow li la neex ci sariya nga sànni, waaye sariya lépp ku ko sànni amut. Bu la neexee, bu la naqaree, sariya du julleeg war rek de. Lekk ca la bokk, lekk ca la bokk. Sariya mooy lu ko yoonal. Kenn gisoo kuy lekk mu jaarale ko fii ci bakkan bi wala ci nopp bi, xalaatoo ko. Dafa am foo koy jaarale, yoon woom nga koy jaarale, sariya nga ca, yoon la. Boo koy mooy di ko gis. Takk sëy dafa am yoon, ngénte dafa am yoon, ba ci cant bii ñu def nii dafa am yoon. Fii la sang yi toog, fii la ñi ngam nangam di toog. Bu ñu ko bëggee jaawal du yàqu, du ñaaw. Yow nga mere sariya wala nga am jafe-jafe ak sariya bëgg a sànni sànni, déedéet. Am ni nga soloo dafa am loo xam ne moo war a féete kaw, am lu war a féete suuf, ndax jaawale nga ko. Loolu sariya la. Kana ci mucc? Sariya lañ xamul. Damay faral di wax ne xàq képp képp ku ko dund nekkul ci kaw suuf, parce que jëmm ngay njëkk a génn, jëmm ji ngay njëkk a génn. Soo koy woote woo àq képp képp na àq képp jëm bokkul. Ba nga tàbbee ci jëmm nga am foo war a waxee, bu la neexee boo bu la naqaree, nga am foo war a xoolee, nga am foo war a dégg. Loolu du yoon. Tànnal na déggee tànk nga xool, tànnal déggee tànk ndax dana sotti, tànnal lekkee bët ndax dana sotti. Yàlla mi la tënk ci sariya bi, loo ci mën respecté ko, nga mën respecté par force. Boobu moom mënoo ci dara. Bi nga mën dara nag, Yàlla ne la defee ko nii, nga ne duma ko defee noonu, moo la gën a xarañ. Te ku la ëpp maqaama foofu nangu na ko. Loo ci boddi rek am na ku la ëpp maqaama foofu nangu ko te jëfandikoo. Moo tax ndànku dafa am solo lool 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 lool, te am royukaay nag boo bëggee dox ci Yàlla, dox boo xam ne am na solo te dina la jural njëriñ ci saayir ak ci baatin. Moo tax Maam Cheikh Ibra Fall bëri na lu ñu ko tuumaal lool, te sëñ bi wax na ci lu am solo. Dane Baye Fall doy na sëkk ci aw xas mooy julliwul woorul, te waxin la. Baye Fall képp a julli, Baye Fall képp a woor. Waaye julleeg yoor biñ miin te xam ko, moom la Yàlla dogal mu am ci jagle moom Maam Cheikh Ibra Fall. Te bëri na ku ko ca roy de, te ndax jagle gim ca am nga ko. Joxe gën julli, maanoo gën koor. Gannaaw boo woorul yow, ndax maanu nga dëgg-dëgg maanu? Gannaaw boo julliwul, ndax yaa ngi liggéey di ñaq di joxe te jëm Yàlla képp tax? Mooy joxe sa doole, joxe sa askan, joxe sa njaboot, joxe sa lépp, koo ko jox sa borom. Waaye waxuma nga xañ Yàlla julleeg woor ba bëti ko bakkan moom ci lu mu la woon wuyu ko. Te bëri na kuy woote woo bàyyi fa te mucc ci loola. Jigéen ju la lewul sañ nga ci dara. Ñollu moo xam ne baaxul ci sa xel, baaxul ci sa xam-xam, sañ nga ci dara. Tux moo xam ne baaxul ci sa xel, baaxul ci sa, sañ nga ci dara. Loolu yaa ko tànn. Te taalibe pire du tànn dara, borom moo koy tànnal. Salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari. Ak tànn moom bokkul ci taalibe, dañ lay tànnal. Yoon wam jaar, bu kenn yaakaar ne moo ko tànnal boppam, déedéet. Yàllaa ko tegtal Serigne Touba, woon ko nag yoon wa nga xam ne ab murit ca lay jaar ba raw. Moo tax mas naa toog dégg ñuy waxtaanee ponki lislaam muy juróom, mu ne daa bari. Sama waa ji yoonam ponkam ñaar képp la, muy ja ak jub, mooy jébbalu ak joxe. Gis nga joxe googu ak ko xóot, da ngay jébbal sa bopp te muy dëgg ci yow, nga wëlbati ko di joxe. Joxe gi nag du xaalis kese. Am na ku joxewul xaalis te ëpp pas-pas foofu kuy joxe xaalis. Am na ku joxe xaalis ba nu yàq ko ci pas-pasam, pas-pasu joxe bi. Nett nañ ku ñëw ci jàkk ji julli suba, tisbaar, tàkkusaan, timis gi, imaam bi ñëw ne ko jàmbaar nga lool, mu ne ko moo ne dama cee boole koor sax. Kooku ngisalu imaam bi luy yoonam ci kooram ak julleem ak jàmbaaram diggante ak boromam amul solo. Pas-pasu biir dafa am solo.
Pas-pasu biir dafa am solo. Pas-pasu biir mooy laabal sa bopp ba nga xam ne lépp lay wax ak a jëf doo ko def lu dul ngir jëm Yàlla. Fii mooy fi Maam Cheikh Ibra Fall rawee. Tegtal yoon wi nga xam ne ci la nit di jaar ba léppam léppam di Yàlla kese la ko boromam tànnal lay jëf. Lu ci nit ñi xalaat yoon nekku ci. Julliw ma, woor ma, nga ma ci xas, lu ci sa yoon? Yow jullil wooral. Man Yàllaa ma ne lii ak lii ak lii ci jullee war naa ko farate. Maam Cheikh Ibra Fall nee na Yàllaa ko woo ba mu ñëw, mu ne ko banqal sa baaraam, mu banq, mu ne ko joxe gën julli, maanoo gën koor, liggéey moo gën jàng. Ne ko boo ko defee sax duma la ko fay. Moom moo ne Yàllaa ko wax lii, ku gëm baax na, ku gëmut moom baax na. Yàllaa ma ne defal lii, def naa ko, ku ma ci wedd lu ci sama yoon, ku ma ci rey sax baax na. Parce que jubóo naa ci ak sama borom bi nga xam ne moo ma bind, ëpp ci man àq. Fii la jaar. Waaye fo ak caaxaan ak doxee ni ko neex taxu koo jóg de. Ku nekk ca loola yaakaar ne yaa ngi ci pays Maam Cheikh Fall, da ngay nax sa bopp. Daan na wax ne Baye Fall ñett la: sikkar turu Yàlla, sàmm say cër ak liggéey joxe. Sikkar turu suñ borom, fuñ la fekk yaa ngi téye sa ko. Moo tax ma ne moo gën a diis fuuf. Yow dañ laa julli loo sëlmal loola. Baye Fall nag du sëlmal moom. Jullee ko sëlmal xanaa moo gën a woyof bañ a sëlmal. Asaka mooy nga am comp li ëpp la ca yées nga jox Yàlla, loolay asaka. Baye Fall nag da ñi na lool. Baye Fall lépp la jox borom. Woor ak a wori lañ xam ci sharia. Baye Fall mooy ki woote du dog, sañu ko. Aj Màkka lañ xam, mooy dem ca réew ma nga xam ne mooy Màkka. Waaye Baye Fall mooy ki fi bàyyi réew yi dem ci borom réew mi, mooy suñ borom subhanahu wa taala. Moo gën a diis fuuf. Kuñ ko woyofal dañ laa bëgg a sànq. Defal lu la neex, waxal lu la neex, te tarbiya wuñ la ba nga xam ne li la neex mooy li neex suñ borom, li nga gërëm mooy li gërëm suñ borom. Kii teg na la ci yoon wax ci sànq képp nga jëm. Te ku naxut sa bopp, boo toogee yow képp wéet nga xool bis bi lan mooy li nga xam ne lu la neex dong la, loo xërtal jëm ak loo xam ne lu neex sa borom la ak jeex goo jeex ci moom moo la ci xërtal nga xool, di nga xam ba xam Baye Fall pire nga am déet. Natt sa bopp yomb na. Bakkan daa bari doole lool te neexut a rey. Bëri na ku yaakaar ne ci lu neex Yàlla ne, fekk na ci lu ko neex képp la ne. Ki nga xam ne lu mu def neex na Yàlla, kooku mën nañ ne ko foo jaar yoon. Waaye foo jaar yoon la te noppeegul ci boppam, noppeegul ci bakkanam, kii koo ko wax sànq ko. Te léegi nga dégg ko di boo xamee Yàlla la neex def, Yàlla na fekk mu xam Yàlla, xam Yàlla gu wér. Ndax boo xamee Yàlla, xam Yàlla gu wér, mënatul a bëgg lu dul li Yàlla bëgg. La Yàlla bañ, bañ na ko. Sëñ Tuubaa dafa wax ne chitul ilaha, chitu lazi shaa al ilahu wal ilahu yasha ma chit bila durin wallahi. Nee na li ma neex mooy li neex suñ borom, li neex suñ borom mooy li ma neex, ci lu amul benn caaxaan. Kii kay fu mu jaar yoon la. Wax na moom Sëñ Tuubaa ne fa waay di àgg ak waay ba nga xam ne lu kii bëgg kii bëgg ko, lu kii bañ kii bañ ko, àgg naa fa ak sama borom. Te àgg fa ñëpp la war. Àgg ci Yàlla ba nga xam ne li Yàlla bëgg nga bëgg, li Yàlla bañ nga bañ, kii fu mu jaar yoon la. Waaye boo fa àggul bëgg a doxee doxinu kii fu mu jaar yoon la, xam nga fay mujj ngiroo. Amul ma dem da ñëw. Oto bu am carbotage nga topp ci ginnaawam te amoo ko, bu yàggee ñu ne waajaa ngi nii, kenn ak jàll na moom. Amul ma dem da ñëw. Dafa am ci góor Yàlla yi ñoo xam ne carbotage lañ yor, duñ taxaw fenn, fuñ dem Yàlla na jàll leen, parce que pas-pas bee sell. Waaye bu pas-pas bi sellu nga ne da ngay dox doxinu koo xam ne pas-pasam sell, Yàlla nangu na léppam, fooy mujj? Bul roy ca gaaye mën ndox kon ñu mucc nga lab, bul roy ca gaaye mënul ndox kon nga moyte xaru. Sëñ Bay Jaxate ko nee na gaaye mën ndox boo leen royee xam nga fu ñuy mujj, ñoom dañuy fee génn dem seen yoon, dajeeg seen ngërëmal borom, yow yaa ngi ca biir géej ga des fa. Ña mënul ndox nag mooy ña nga xam ne nañ toppee Baay Faal ak nañ déggee pays beeg nañ nangam nangamee, dañ leen a waroon a tarbiyawaat ñoom. Yow nga yaakaar ne gaa yaa ngi nii ñëw boof ci seen ron, bu yàggee rek di nga làmb ci sa pas-pas loo xam ne boo demee ci Cheikh Moussa doo ko fa fekk, boo demee ci Sëñ Tuubaa doo ko fa fekk, boo demee ci Moussa doo ko fa fekk. Lii mooy njuumte pire. Da ngay faral di wax ne taalibe lu mu sàggan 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 war naa gëstu Cheikh Moussa bu wér, gëstu Serigne Touba bu wér, gëstu Serigne Touba bu wér, ba lu muy doxee mu natt ko ci ñii xool ba xam dana ko fa gisam déet. Jëfandikoo lu Cheikh Moussa jom ba koo rax ci pays bu doon lu baax moo la ciy jiitu. Jëfandikoo lu Sëñ Touba jom ba koo rax ci pays bi bu doon lu baax moo la ciy jiitu. Niki noonu yéen saa salaam, loolu mooy royukaay ci pays mënta ñàkk. Cheikh Moussa dana woon Sëñ Touba jéego ba daa gudd lool te bar, waaye fase naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk, te mooy suñu kilifa te am na royukaay. Ñun na ku ñuy roy nuru sama jëwriñ bi wala sama jëw moo ma gën a nuru Cheikh Moussa. Déedéet, jëwriñ yi ci keppaaru Cheikh Moussa lañu woote, ak kum ci mën a doon, ku ci wuuteeg moom dañuy xam ne moo juum, waaye fi Cheikh Moussa jaar a baax.
Moo tax daan na wax ne su may wax dee leen may déglu, su may jëf dee leen may roy. Kilifa la bu Yàlla bàddil ci saayir ak ci baatin. Kon gëstu ko dafa war. Moo tax ma ne ñun taalibe yi bu ñu werantee dara, lan moo ñuy àtte? Man nii laa dégg, yow nii nga dégg. Nañ dem ci kàddu Cheikh Moussa, nañ dem ci jëfinam, nañ dem ci dundinam, xool ba xam kan moo ci méngoo moomu déet. Ku ci wuute moom ñu xam ne moo juum, jarul lay, moo juum. Kon jafewut loolu buñ ko bokkee def. Gis nga wax ju bari ji day daal di wàññeeku. Jamono lim rafle mooy jikko ju baax, jikko ju defaru, kàddu gu jub, dund Yàlla te muy dëgg ci yow. Loolu ni mër bëri na ku topp sëriñ nangami at mosu faa dégg lu koy yóbbu ci Yàlla, mosu koo dégg, xaaru ko fa sax far, te jàpp na ne sëriñ bi loolu waru ko. Te sëriñ bu la yóbbu ci Yàlla, fu mu la yóbbu? Sëriñ bu la xamalul Yàlla, lu mu lay xamal? Lan moo war a dox ci diggante boobu? Am na ñoo xam ne fi mu ne lépp lu ñuy am ci Yàlla jombal nañ ko seen bopp, parce que seen sëriñ yi ñoo leen ci yaru. Ku Yàlla bind nga di nit, lan moo la jomb ci Yàlla? Amul. Waaye nag loo wutiwul mën nga ko am. Loo wutiwul, ñoo ngi waajal député. Koo xam ne awul yoonu nekk député, buñ ko xëyoon bett ko ci mbedd mi ne ko tey député nga, lu muy wax? Sama benn góor bu xorom, benn waaye da ko woo ne ko gañe nga. Mu ne ko man damaa kartu, kartu ma nu may gañe? Da ko bëgg a nax rek. Léeg-léeg nga dégg ku la dëgër fit wala téléphone ne la yow de am na nang gañe nga nangam euro. Mu ne ko xanaa ku teg mooy teggi, man teguma di. Loolu mooy aw ma yoon ngir doon député, aw ma yoon ngir doon ministre, aw ma yoon ngir doon président. Nga xëy bëgg ma ne fal naa ko, yow yaay kan pour fal ma ko? Man aw ma ko. Pays Yàlla bii noonu képp la mel, wëliyu yoon la wu la cay àggale. Jubóog Yàlla ci biir ak ci biti, xam sa borom, jeex tàkk ci sa borom, dafa am yoon wooy sóobu, ànd ceeg ku mat mu jaar la ci ay jaarwaay yoo xam ne mooy def lii ci yow. Boo fa jaarul nag jomb rek. Mag ña nañ meloon kenn dootu ko mel. Gaa yi fañ àggoon ci Yàlla kenn dootu fa àgg. Yow Yàlla nga yàpp wala sa réer moom moo yéeme, ndax mag ña fañ àggoon ñoo fa àggale seen bopp. Yàlla leen ko baaxe, te ndax Yàlla dafa mënoon démb tële tey, xel nangu na ko. Dafa wax ne maa nan sax min ayat aw nunsiha naati bi xayrin min aw misliha, lu ma fi jëlee indi lu mel ni ma wala lu ko gën. Yàlla yokku la baaxoo. Kon kay li am solo mooy yow fexe ba fa gaaya jaaroon ba lañ yëg ci Yàlla ñu yëg ko, gëstul yoon wa xam ko, jaar fa rek, ànd ak koo xam ne xam na fa nga jëm. Damay faral di wax ne sëriñ su matee sëriñ horaire la, su matul sëriñ taxi la. Taxi jëmul fenn fu dul fi kim yab jëm, fa la taxi jëm. Am na ci sëriñ si ñoo xam noonu lañu ay taxi la, jëmuñu fenn. Taalibe bi lu ko neex ñu daganal ko. Taalibe yi la ñuy topp, bëgg nañ lii ñu xewal ko, bëgg nañ nangam ñu xewal ko, bëgg nañ nangam. Kii fu mu jëm? Taxi la, fenn la jëmul. Horaire nag gis nga fa mu jëm dara du ko nit ba neex sa wàcc yoon wi, waaye moom fa mu jëm fa lay cëppe gaa yi. Mooy sëriñ bi mat sëriñ, Yàllaa ko tax a jóg. Ku wàcc yoonam nekku ci, moo xam ne ne fañ jëm mooy jëm waay te bu àggee am ngërëm. Nii la kilifay mel. Moo tax Sëñ Tuubaa benn mag laaj na ko ne ko mbooloo mi la topp bu ñu xëyoon woon la ginnaaw, mu ne ko kon dana mel ni xaqtandiku ci ku soj. Kii mbooloo mi tiitalu ko de, ku soj buy xaqtan tëf la koy def, du ko xoolaat sax far, taxu koo jóg. Yàllaa ko sas loo xam ne daf ne Yàllaa ma wooteloo woote naa, ku wuyu si wàcc nga maa ci des. Yàllaa ma wooteloo woote naa, ku wuyu siwul wàcc naa yaa ci des. Kon wa daa'iyan ilallaahi bi izni, dañ am ndigalal woo jaam ñi ci Yàlla. Léegi da ngay woo nit sax ci Yàlla, mu mel ni yow wuy gi mu la sa intérêt da cee ne. Ban intérêt ci ne? Yow xanaa yaa ko soxla. Moom xam na Yàlla, mi ngi koy dund. Yàllaa ko sas ne ko tàllal ko nag, mu tàllal ko. Boo ñëwee moom ñëw na, boo ñëwul moom ñëw na. Te sa ñëwu bopp gi moo lay jëriñ. Moom bu ñëwul jeex na, des na ci moom. Yow jottali ko ko yëfi rek jeex na. Yonent ne woon ndax jottali ma, ñu ne ko jottali nga. Mu ne nag ballighu anni walaw aaya, na ngeen ma jottali donte ab aaya la. Kon yonent bi la ñuy jëfee ndigalam. Ku dégg baax na, ku déggul baax. Waaye nit day àgg ci nelaw foo xam ne boo ko bëggee yee sax boo xefee mere la. Saayir day am, saayir nit di nelaw, nelaw yi neex ci moom ba boo ko yee boo xefee yàpp lay jël, parce que nelaw daa neex. Waaye nelaw ba tabax kër, nelaw ba takki soxna, nelaw ba nangama naa, foo ko dégg? Gént képp nga ko, te boo yeewoo ñàkk nga ko. Amul ma dem dañoo te daa am ci nit ñi ñoo xam ne fii lañ toll ci nelaw, bëgguñ ku leen yee. Boo leen tàmbalee yee sax ngir ñu xam li war seen sëriñ ci ñoom, xam li leen war seen diggante ak seen borom, coono yaa ngi tàmbali fu ñuy mujj mere la. Parce que am na noo koy yee rek day xam ne wuti sëriñ bu mat sëriñ te ba kim yor jot na te bëggut lool, bëggu cee yeew. Fexee xam boromam, jaamu ko te sellal ko jot na. Te xëy na nam doon dundee jàpp na ne noonu baax. Moo tax léeg-léeg ngir mag sax nangu yëfi yombul, parce que mag dafa bejjaaw ci loo xam ne doy na waar. Boo ko ci bëggee yee rek, boo xefee nekk ca nelaw ya ba xëy, gis nga wolof li muy wax, nee na bëy lam dundee ba sax sikkim, Nañ ko bàyyi mu wéyaale ko ba dee. Bu dee lu bon nag, dañ koy bàyyi mu deeyaale. Loolu fu ko Yàlla wax? Waxu ko. Wa man tadaaraka lazi xat faata min allawa wa amara aw xaata bi tawbati nasuba iqbal ila ilahi faasa bi kamal suñu jooma ci sixaar. Bu fekkee fa nga jaar baaxul, tuubal. Kon kay béy mën naa dundee mbir ba xëy sax sikkim, bu dee lu baaxul na ko tuub, war na mag, war na ndaw. Képp koo xam fa nga jaar baaxul, tuuba la war. Léeg-léeg nag da nga fay ami kóllëre, am fay xarit, am fay soppe, am fay bis, am fay nangam ak nangam, yooyu yëpp di ay xërëm yoo yenu mu lay fitnaal ci nga wuti sa borom. Bu ma demee bis bii nga xam ne maa ko taxawaloon nangam ak yow, bis bi bu fekkee du la jural njariñ, bu fekkee sëriñ ba nga gàddu diiru ati ati at mosulaa wax nga dolli sa diggante ak sa borom, ngay sàmm kóllëre googu. Kon loolu xanaa maam Cheikh Fall bu ko defal fu ñu fekk Sëriñ Tuubaa. Am na sëriñ yu jiitu ci moom, waaye bi mu xamee ne du fii, nu mu def? Teg leen fa ni yekk mu naqari, te mooy li war. Sëriñ Tuubaa nee na bu ngeen fi noppee dégg Yàlla nee na ak Yonent saa sallam nee na, dellu leen seen kër yi bàyyi te nekk ca la ngeen nekkoon. Lii sëriñ bee ko wax. Wax ne fa kullu man raayta yastaxlil abid min al mashaayixi fa dëhu, fa dëhu yaa murid. Bépp sëriñ bu ngeen di gis muy kawe kawe lu ci kanam taalibe yi di garaaw garaaw naan maa nangam ak nangam, ne fa dëhu yaa murid. Sëriñ Tuubaa nee na bàyyil kooka. Benn waaye wax ci kanamam jébbalu, mu ne ci sëriñ bu ma sëriñ. Jébbalu daa doy waar de. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi, kooku Yàlla na pare ci boppam. Ba du la digal lu dul li la Yàlla digal, du la tere lu dul li la Yàlla tere. Bu ko deful, yéen ñaari am problème. Mooy ñaari gumba yu lënkoo xëy tàbbi ci kàmb rek. Waaye boo dee nit tey dégg ki lay orienté feneen fu dul ci sa borom, da ngay xam ne ci boppam la ne. Kii warta woote sax, dañ ko war a woo moom. Dafa am ñoo xam ne waruñoo woote, dañ leen a war a woo, defar leen bañ defaru ñuy soog a woote. Parce que defare mooy jiitu defaru, mooy jiitu defare. Defare, defaroo koy jiitu. Baax mooy jiitu baaxal. Xam mooy jiitu xamle. Gis nga yu jiitu yooyu, buñ ko jiitalul bëgg a dem ci la nga xam ne moo ca waroon toog, ndax dana sotti. Bu dee baatin nag, naxe moom yomb na ci lool, waaye day fekk ko xamul baatin. Saayir nag ci la gën a jafe. Kaay ma ñawal la te xam-xam ba newu fa, moo gën a jafe. Kaay ma tabaxal la te xam-xam ba newu fa. Saayir la, parce que day am seede. Seede saayir mooy lu feeñ. Mën nga tabax, nga ne waaw, ñaata laay fay, nga ne nangam. Moo tax avance di am. Bu fekkoon ñëpp dëgg la ñu, kon jarul avance, jëlal xaalis bi rek jóor ko. Waaye da ngay avance ngir xool ba xam li mu wax méngoo na ak li mu woote woone moom la xam am déet. Bu wéree nga dolliwaat, mu wéraat nga dolliwaat, sa xol sedd léegi nga indi mbaquus. Nii la war def si diggante ak sëriñ si, nee nga xam nga Yàlla, àgg nga ci Yàlla wala nangam ak nangam, man ma ñëw wuy si la ci tarixa bi, lan laa la wuy see nag? Lu war a dox suñu diggante, waaye di teg, di teg, di teg, te doo teg gi dara. Xel nangu na ko. Te li moo bari, yow yaay joxe doom, yaay tuddi nangam, yaay defi cant, yaay dem ci tool, yaay nangam ak nangam, taalibe baa ngi teg rek, léegi loo teg yow? Sëñ Tuubaa ñuy fay, Alaaji Maalik moo ñu foo ko dégg? Alaaji Maalik ñi ko xëyaloon gontalee, fu mu leen fayee? Àllaaxira wala àddina? Que ça? Sëñ Tuubaa ñi ko xëyaloon gontal ko, fu mu leen fayee? Àdduna wala àllaaxira? Fii la leen defaree. Ñaata nit la seexal? Bari na ñim defar, kenn xamul nu mu toll. Nee na defar ga ñëpp ba ñëpp jag, ga daal di toog na jàpp sa jàmm. Dafa defaree. Fan la defaree? Fii. Buñ la defaree ba nga jag, sëriñ bi sax doo am soxla ci moom yowmal xiyaam. Lu naqari dégg te mooy li am. Mooy li am. Taalibe bi mat taalibe mooy élève bi mat élève rek. Lu muy doyee professeur bisu examen? Loo ko fay doyee? Jàng li nga war a jàng, xam li nga war a xam. Bisu examen loo fay doyee sa professeur amul. Li nga waroon a réviser yëpp réviser ko. Li nga waroon a jàng yëpp jàngoo, kon soxla woo ko fa. Rawatina bisu jël résultat mooy àllaaxira, résultat la ñuy jëli. Foofu fexeel sa àddina jag ba nga jëf fi wax fi lu lay jural sa ngërëmal borom. Li moo war a am. Kon compliqué wul. Ku lay garaawal mbirum taalibe ak sëriñ du dara loo xam ne lu garaaw amul, amu ci. Sëriñ bi daa xam loo xamul, àgg foo àggul, te warta yem ci moom, mu def ko ci yow rek mu jeex. La fay des nag lan la? Kóllëre ak sàkku barke. Ku la xamal xam-xam, boo seralee xolam, xam-xam ba barkeel. Bu barkeelee jariñ la. Ñaari apprenti yi bokk nekk ci benn atelier, kii saral xolu patron bi, kee saralu ko. Buñ bokkee jël xam-xam bi ci patron bi, ku ne nga samp sa daaray bopp, dana ca feeñ de. Ku la gën a seral patron bi rek ëpp la barke. Amul ma dem da ñëw. Xam-xam yi ñuy wut ci sëriñ si it noonee képp la mel. Da ngay seral xolu sëriñ bi. Damay faral di wax ne léeg-léeg nit joteeg soxnaam, nga dox ciy tànk, dox ciy tànk bañ jubóo. Lu mu lay wax? Saa yi de mënuma laa fay. Yaa ma jubaleeg soxna si de. Nit joteeg waajuram, diggante ba lëj lool, nga dox ca wax ca ba diggante bi defarwaat. Ñaari xarit yu yàqoo, nga dox ca jëf ca ba mu defarwaat. Loo koy mënuma laa fay.
Boo amee mbaqu sax jox ko. Léegi ki lijjanti sa diggante ak sa borom nag, mënoo wax lu Yàlla gërëm, mënoo koo jëf, mënoo koo fas ci sa xol bi, mu tarbiya la, tarqiya la ba sa diggante ak sa borom mu leer la ne jag na. La ngay wax mooy lam gërëm, la ngay jëf mooy lam gërëm, la ngay yéene mooy lam gërëm. Ki la defal lii loo koy fay? Boo sukkee raam ñee daa araam, déet. Moom mi la ko wax teewlu ko tuuti rek, léegi mu sukkee raam bool. Léegi bool ñu tege ko mu wàcc siis bi sukk raam, ndax bool bee tax? Déedéet, li bool bi ëmb du wut ne jëmm yi la ñuy sukkal kara, waaye li jëmm yi ëmb ci biir loolu la ñuy sukkal karaama. Te ku ko bañ a defal nit, defal ko lu yées nit, bu la neexee bu la naqaree. Fa innama ijlaalu alimin amin ijlaalu rabbi fi ma qad nuqil. Suñ ko wax ci nëx bi nee na borom xam-xam buy jëfee xam-xamam, boo ko màggalee màggaloo ko Yàlla nga màggal. Borom xam-xam bu jëfewee xam-xamam, boo ko màggalee du moom nga màggal, waaye Yàlla suñu borom nga màggal, parce que la ca moom Yàllaa ko ci yegg, te Yàlla kum teral teral ko rek ca war. Lii kese la. Waaye fee tool bu xam li gaal gii riir njoñ tasawuf luñ def mu ne araam na, araam araam araam. Yow yaa ko araama, waaye yow doo Yàlla di. Te daal ma sama ko ci internet bi jibi de lii de d'accord ma ci ak yow. Ma ne ko yow nga ñàkk a d'accord ak man amul benn muskila, man awma ci benn jafe-jafe, waaye Yàlla na dëppoog lu Yàlla gërëm, Yàlla na dëppoog lu saa sam gërëm, ñii laay bañ a juyoo. Waaye yow yaay kan? Dañ la koy nappee rek. Boo d'accord bu garaawul, kenn ku ñëpp d'accord mu am Yàlla sax xanaa ñi ko bañ a la ëpp. Moo tax ku jóg ne kenn du ma mere, danaa neex ñëpp, waajal ngir doon naa fekk moom amul ma dem dañoo, parce que nit ñi dañoo bari te seen bëgg-bëgg bokkut. Boo bëggee neex ñëpp naa fekk ngay doon. Xoolal li neex suñ borom nga ne ca ñàpp, kum neex baax na, kum neexut baax na, na neex Yàlla rek. Lii kese la. Te ku Cheikh Moussa noppi yii lay def ci yow, Yàllaa lay ñor. Sëñ Tuubaa kum noppi ci yow yii lay def ci yow, yéen saa sa kum nag yii lay def ci yow. Su ko defee xërëm ya nga daane, amul ma dem te ñëw. Boo daanee xërëm yi te am ñu gëm xërëm yi du ngeen juboo. Moo la Cheikh Moussa Touré di misaal ne ki dem ci àll bi ngir jàppi rab, kii dem ci àll bi ngir rab yi naaw moom seen bopp, bu ñu fa bokkee dara danañ juboo. Kii yeetal tax a jóg ak kii yeetal tax a jóg, ñooñu buñ dajee danañ juboo. Daa am ñoo xam ne leen tax a jóg mooy yeetal gaa yi yor seen loxo seen poos jëriñoo leen. Kii nag li ko tax a jóg mooy yee jaam ñi ñu jëriñoo ci seen bopp. Yii mi ngi ci biir sëriñ si te bokkuñu, te mi ngi ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa weex tàll ci téere, demal ci Masaalik, demal ci Nahju, mu leeral ci ay yoon yoon li tax a jóg sëriñ, waaye li tax a jóg taalibe ak li ko war daanaka moo gën a yaatu. Taalibe yi lii leen war, taalibe yi lii leen war ba kay. Moo tax ma ne Tuubaa li abdil murid sax daanaka ñu bare bari mën nañ ko yeggale, parce que lañ fay wax mooy li war taalibe yi. Te téere boobu lu ko tax a jóg, li war sëriñ si moo ci ëpp, moo ci ëpp fuuf. Xoqa ba mu jeex li war sëriñ si la. Xataa bayit boobu sax, Tuubaa texe li abdin ñeel na ab jaam muridin bu nam ma àgg ci borom saadixin te dëggal. Lahumoo lahumoo googu ñeel leen ñi muy wax ci téere mooy ñan? Sëriñ si. Bi xidmatin ci liggéeyal leen, aw bi xubbin wala mu sopp leen, aw hadiyaat yi wala mu leen di addiyal. Waaye gannaaw yii daa neex ci sëriñ si, moo tax daanaka bayit bi siiw lool. Nañ leen bëgg, nañ leen addiyal, nañ leen liggéeyal. Waaye nag ñooñee Sëñ Tuubaa leeral na ñooña. Yubdi tariqata ahlillahi waadixatan lil muxrij jamian bi fii daal yam xoo anil xal bi rey na xat yu dani suu ma huwa muqassali asabi najaasat ulaika al xawma la ashqa jalisuhumo is yaksibuuna muridina saadat ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mbooleem jàngoroy xol yi dañ koy xam te di ko saafaraal seeni taalibe. Gis nga melo yu sëriñ la lay leeralal, di la leeralal ba ne bépp jaam boo xam ne nam naa àgg ci boromam te dëggal ko, dem ci sëriñ sii, bu leen liggéeyalee, sopp leen, addiyal leen, dana texe. Waaye ana sëriñ soosu nu ñuy mel? Ñoom ñooy ñan? Ndax sant la, ndax askan la, ndax juddu la? Fu Sëñ Tuubaa wax ne ab sëriñ ñii lay sant, ab sëriñ fii lay juddoo, foo ko dégg? Sëriñ lii lay def, loolu ngay dégg, sëriñ lii lay def. Dafay fekk sa xol tilim mu raxas ko ba mu set wecc. Dafay fekk nga réere Yàlla moo xamal la ko. Fexe ngay jaawale yu bari mu fexe ba leeral la ko ba nga ràññee, def ci yow xam-xam, def ci yow njub, def ci yow nangam ak nangam ak nangam. Kuy def lii nu mu mën a sant sëriñ la, fu mu mën a dëkk sëriñ. Ku defut lii nag nu mu yaakaaree ne noonu la war a sant wala taxul mu doon sëriñ de. Sëriñ du sant du askan du kaala it, xam-xam la ak leer goo xam day nekk sa dënn nga mën koo def ci nit ak sa lii mooy li wér. Moo tax ma ne compliqué wul, lu leer la, te kuñ ko wax boo naxul sa bopp nga xam ko. Yéen a bokk borom de, am na jamono dara xamu ko, te bisa ngi ñëw boo xam ne jagar jagatee rek fu dana tëdd foo xam ne yaa ko ci dimbali. Moo tax Cheikh Moussa damaa xëyoon di liir, ngeen xëy di liir, danaa xëy di néew, ngeen xëy di néew. Kii moo wax dëgg.
Mu ne ñaari liir luñ mën a lante dara, ñaari néew luñ mën a lante dara. Li mu bëgg a leeral mooy njëlbeen kenn mënalul sa morom dara, mujj ga it noonu la. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillahi. Bakkan du mënal moroom bokk bakkanam dara, mbir yëpp ci loxo suñu borom lay nekk. Loolu nag taxul ñu weddi rambu de, déedéet. Waaye xaar rambu yaafus a koy def. Yaafus mooy xaar koo xettali. Waaye jàmbaar piir da fexe bokk ca ñay rambu, fexe bokk ca ñay rambu. Waaye yaafus ba nga xam ne da ngay xaar yow ku la jàlle, te ki ngay xaar tegal la yoon woo xam ne boo ca jaaree mën a jàlle yow. Lii xel nanguwu ko. Moo tax ma ne nit ñi dañ nekk ci nelaw yu doyoo doy waar yoo xam ne léeg-léeg bu dee sa liggéey mooy yeete, boo woyee boo waaj ngir sonn moom. Lu ne di nga ko dégg, tuuma ju ne dina tege sa kaw, te fekk ne yee leen képp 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 moo la tax a jóg, te jëm Yàlla képp tax. Waaye nag li fekk nit ñaa ngi nelaw, Yàlla di sas ñoo xam ne yeete leen tax a jóg. Ku yeewu baax na, ku yeewu baax na, waaye yow jàll na sa mission, loolu mooy li am solo. Cheikh Moussa fa la toll ci jamono, boo seetloo fi mu waxee ak fi mu wootee ak lim junju, ah, néew na ku ko laal de. Te mooy li sos bépp tarixa bu mu mën a doon, te bu dul loolu lu mu war a doon? Damay faral di wax ne tarixa yi buñ fa jëlee jiwul xam Yàlla ak àgg ci Yàlla, lu ñu fa war a jëlee? Julli, woor, natt asaka, aj Màkka, nangam ak nangam, yooyu ci biir kër gi nga koy jàngee xam ko. Moo léegi nga dégg taalibe ne Cheikh Moussa woowe wuñu julli, woowe wuñu, nun ñu koy wooyee? Nun ñu koy wooyee? Loo xam ne yow balaa ngaa ñëw nga ko war a xam di ko def, Cheikh Moussa dana la ca woo? Munul nekk. Lim la mën a woo mooy baatub laa ilaaha illallaah ci xamal la ko, gindi la ci, mu sellal sa julli, sellal sa koor, sellal sa lépp, booy nelaw sax mu sell. Waaye kaay leen ñu julli, loolu ban sëriñu tariixaa ko ñi may wax? Kaay leen ñu woor, déedéet. Ki koy waxee daa xamagul li ko war rek. Mbaa yaa ngi jullee, mbaa yaa ngi woor, fonkal sa ndey ak sa baay. Yow lii punkal moo xam ne toll na ni baayam, war nañ ko ko wax. Fonkal sa baay, fonkal sa ndey, loolu xel nangu ko. Nit moo war a xam, daa war a fonk ndeyam, fonk baayam. Du leen nit di fàttali fi ñu jaar ak yow, kenn du ko ñaareel. Moo tax Cheikh Moussa ne bu dee sant wi képp képp moo tax nga topp ko, du dem seen kër de, mooy doo topp sëriñ bi ba sant ni mu sant. Bu dee askan wi, mu ne du dem seen kër de. Bu dee askan wi, nee na du dem seen kër mukk, askanu sëñ bi doo ci bokk mukk ci àddina. Mu ne bu dee tiflit wi mooy ñaan gi, nee na yemal ci yaay ak baay, seen ñaan gaa gën ci yow. Wax na dëgg. Kon leneen la, mooy xam ci Yàlla loo xamul, àgg ci Yàlla foo àggul, gis ci Yàlla loo gisul, te waru koo yemale ci boppam, da nga koy topp mu def ko ci yow ba nga yëg ko. Cheikh Moussa Touré loolu la wax, dane sëriñ su ma tee sëriñ la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ne def na ko ci yow. Waaye demal baax nga te yow yëgoo baax, toogal ne ko sëñ bi li nga may wax ni yëgaguma ko de. Demal baax nga te yow yëgoo genn baax, yaa ngi iñaan ba léegi, yaa ngi soxore, yaa ngi ngistal, xamoo ci Yàlla lu bari. Ay woromi xam-xam fu ñu toog, boo toogee xam ne sa xam-xam bariwul. Sëriñ bi ne la demal baax nga, war ngaa xam ne baax a goo, yaa koy yëgal sa bopp. Te yëg gi du ànd ak naw sa bopp, xeeb keneen, déedéet. Gis nga baax daa sori de. Léeg-léeg demal baax nga gu bàyyi ko ci sa kilifa sax mën naa tax nga am koo xeeb, kooku baax na. Mbaax gu lay jural xeeb keneen, loolu mbon la. Defaru guñ la dig wala defaru guñ la wax ne mi ngi ci yow te mu jural la nga am koo xeeb, koo yaakaar ne du dara, loolu defaru la. Defaru daa sori. Su ko defee tarbiya nag, loolu mooy li ko tax a jóg. Sëriñ bu mat sëriñ, loolu mooy li ko tax a jóg. Du leneen, du wuñu ay Yàlla yu ñuy jaamu, déedéet. Ay woromi xam-xam leen yu ñuy wormaal ngir jëlee ci ñoom xam-xam, su ko defee jëfee ji suñu xam-xam may ñu ngërëmal Yàlla. Li képp la. Su ko defee loolu lañ doon barkeloo ci kàddu, ñu tënk foofu rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Te am na solo lool. Dañuy wax ne
Na Yàlla barkeel. Yàlla gërëm jëfe, yokk fan, maqam bi yegg ci fa nga bëgg yegg.
li taxoon ñu Jox ko kàddu gi.
Xel dal na bu baax a baax a baax a baax.
May wax ne Mat na.
Ci anam bu nekk.
Te miin nañ ko ci jotaay yu mel nii.
Xel dal na bu baax a baax a baax ci anam bu nekk. Ndax Dafa am kàddu yu xam ne ku ko dégg rek war koy nangu, te doo ko nangoo ci justal, da nga ko nangu nangu xol. Loolu nag la Cheikh Moussa wax jaam ñi.
Woote wul lenn lu mooy loolu. Te sa kàddu yi ak ñi fi jaar ñëpp gis naa ne lii rek moom lañ soxla woon ci bis bi. Moo tax ma toogee xale ci biir néeg, dama ne bu ma kenn sampal parti nag, ku fi teg parti ma dajj ko ci lu wér. Mboolem ëttu Cheikh Moussa ba mu daj, doo fekk fenn kuy parti te mu te ñu Cheikh Moussa moo ko defar bopp amul. Laa ilaha illallah. Que ñëpp hôtel laa hôtel. Loolu la wax te yéen a ko dégg ci kaset yi. Waaw, fu ngeen toogee dégg Cheikh Moussa xëcc ci parti, mu indi askan, mu indi daraja, mu indi leneen, mu indi leneen. Jaami Yàlla yi la doon wax ak eggali leen ci Yàlla, bari nag seen borom. Lii mooy li wér. Ku waxut lii yaa ngi ci leneen. Su ko defee nag ñu ngi sant, ñu ngi bég, ñu ngi gërëm. Ma wax ak gune yi ci biir néeg bi lu gàtt. Defe naa waajaa nga ne la de borom takkaay gale tim rajo. Ñun bu ñu amee parti, ñun bu ñu doon am parti laa wax de, Touré la ñuy faral. Est-ce que xam nga li ma bokkal Touré man? Xam ngeen ko de. Baayam moo nàmp jox sama yaay ma nàmp. Man nii laa bokkee ak moom. Kon su ma doon xëcc ci parti, Touré lay faral. Mais Cheikh Moussa woo ñu ci parti nag. Wax dëgg Yàlla. Kon nañ wax jaam ni Yàlla te Yàlla tax te bàyyi leen ak Yàlla. Booy parti nag ku ne neex faral ak moom. Mais jàmme waxu ko de. Laa ilaha illallah faqat. Que ñëpp na oto laa otel te mooy laa ilaha illallah. Loola nag laata ngay waxtaan fii, est-ce que xooluñu ko fii ci biir néeg bi ci bëccëg bi tey? Maa ngi koy gis ci télé. Yow ak Seydina nga bokk benn table. Ak kan? Ak ci làmp. Kàddu yooyu ma dégg foofu utiwul ak kàddu yi benn. Te lii la Cheikh Moussa gërëm. Yal na Yàlla gërëm, Sëñ Tuubaa gërëm, Yonent bi gërëm, mboolem ahlu laay gërëm. Xol sedd na bu baax, xol sedd na bu baax. Jërëjëf, macha Allah.